Ci ni ñi nga xam ni ñoom ñooy gouvernement bi dañu daal di lever fonds boo xamante ni comme ni ko daal di tuddee infructueuse sur le marché financier régional dans un communiqué prétendu en tout cas ci ni loolee gouvernement moom moo ko def, mais ñoom teel nañoo génn ba weddi ko, ba sax am na ñenn cay taskatu xibaar yoo xam dañ leen ci daal di tuumaal ci ni ñoom ñoo commencé wala ñoo génne boobu la information.
Waaw, loolu moom luy faral di am la, mais ministre des finances Cheikh Tidiane Diba, bon, je pense qu'il faut mu passer à la vitesse supérieure. Waaw, parce que li ñu koy tuumaal bari na, mais à chaque fois ñu tuumaal ko, dafay génne benn communiqué rek yam ci. Gis nga, moo xam nga nekk homme politique, moo xam nga nekk chefu parti, moo xam nga nekk chef coalition, moo xam nga nekk journaliste, moo xam nga nekk société civile. Gis nga léegi sénégalais ni ñu amee accès ci fonds yi, diggante Sénégal Banque mondiale, diggante Sénégal institution financière yeneen yi ci des, liñ ciy traité ci ay informations yu nekkul dëgg uniquement pour wàllu politique, parce que gouvernement bu bees bi fi nekk dañu ni askan wi dañu leen di wax ni ñu leen di gouverner, li fi nekk ci xaalis, li ñu fi fekk ci xaalis ñu annoncé ko te nekku fi. Ñu def benn conférence de presse bu am solo, nit ñi war ci bénéficier wu ci wàllu connaissance bi ñu ciy am, xam ni réew mu fënax la fi Macky Sall bàyyi. Ñu jël loolu def ko arme, di def ay utilisation yu doy waar, di accuser ay ministre que moo def lii, deful lii, Sénégal jot na lii, jotul lii, levé na fond bi, levé wul fond bi. Yooyu dafa nekk ay dossier secret yoo xamante ni état di doxee, fu muy décrocher ay financement, fu muy lebee, fu muy defee nangam, fu muy defee nangam. Defe naa ni lu ñu war a traité la, ñëpp am ci accès, mais war na ci képp ku koy traité nga wax exactement la réalité, loo xam ne kenn du ko mën a dindi. Mais lu toll noonu muy luy doxal am réew, boo ci traité loo xam ne du dëgg, war nañu la woo laaj la fan nga jëlee sa ay information. Parce que comme dañu nekk ci dëkk boo xamante ni nit ñi dañu am kersa ci manipulation, amuñu kersa ci manigance, amuñu kersa ci joxe info bu dul dëgg, waruñu am kersa itam ci woo leen laaj leen lan mooy seen source. C'est vrai que nag am na ñoo xamante ni bii pour ñu victimiser wu devant la justice et devant le peuple, dañuy wax lu dul dëgg, ñu woo leen laaj leen seen source, ñu ni duñu joxe suñu source. Buñ leen jàppee dugal leen kaso, ñu ni dañoo bañ a joxe seen ay source moo tax ñu dugal leen kaso. Alors code de la presse moo jàppandal taskatu xibaar bi mu protéger source am. Ñoom loolu la ñuy bubboo, parce que dama leen di yónniwaat ci histoire. Bari na tey ñu ñuy wax ay grands journalistes, puisque ay mag lañu, xaw ma grand jour, xëy na xaw ma ba xam grand journaliste lañu wala ay grand yu doon ay journaliste. Ñaar yu bokkul. Un grand journaliste ak grand bu doon journaliste du ñu benn.
Ah oui.
Waaw, du ñu benn. Léegi amoon nañu fi ay cas yu mel noonu, joxe info bu dul dëgg, sukkandiku ci duma révéler sama source moo tax ñu dugal ma kaso, et cetera, et cetera. Jaadu na nag tey ci ni Sénégal yi doxee ci wàllu xaalis, dañuy doxee ba du ñu am problème ci wàllum koom, ak ni mu mettee ak ni mu jafee, ñi ciy traité bépp information boo xam ne nekkul dëgg, war nañu leen recadrer, war nañu leen tegaat ci dëgg, war nañu leen tegaat ci yoon. Lu ñu protéger seen ay sources la ñuy joxe comme information war na nekk dëgg. Mais bu fekkee loolu mënta nekk, après yoon def liggéeyam, parce que gis nga am réew mën nga opposé wu, mais kenn du saboté am réew ci lu dul dëgg. Yàlla miñ tiim xam na ko. Gis nga ñu bëri ak ni ñuy interpréter ministre bi lu jëm ci wàllu tasu xibaar, man ay points yu bëri ànduma ci ak moom, te manifesté naa ko te nëbbuma ko, mais teewul points yi ëpp dama ci ànd ak moom. Xalifa am na ay plateau yoo xam ne lépp fa nekk ba mu des tasum xibaar. Dañuy for ay nit rek yu accepté li ñu leen di def loo. Ñu def loo leen sale boulot ci joxe info bu dul dëgg. Te boole ci xoolal aw fit woo xam ne boo leen déggee ñuy wax da ngay foog ni loolu àdduna bu tukki la. Te lii nag koom-koom réew mi la. Donc ministre bi, au lieu muy contenté wu maintenant ci di génne ay communiqué di weddi, nga xam ne majorité Sénégal yi bàyyi liiruñu ay communiqué. Beneen bi ci gën a graaw mooy communiqué yooyu ñuy génnee di ko yóbbu ci rédaction yi wala ñu koy posté pour ñu koy jël di leen ko liiral, ñi mu arrangé wul dañ koy liiree naneen.
Dañ koy changer.
Waaw, parce que bu ñu introduire communiqué bi, dañ koy def sous forme de papier de la rédaction. Dañ naan ministre bi nee na nangam, mais nangam bii nag, c'est-à-dire que mooy ñu ngi leen yëre sa communiqué di la weddi en même temps. Donc du intelligence. Dégluwaatal rédaction yi nga xam ni interprété nañu communiqué bu ministre bi. Lu leen neex la ñu koy lire, lu leen neex la ñuy koy comprendre lool ñi leen di dégg. Dafa am ñoo xam dañu am man-man boobu ci wàllu communication, muy li ñu bëgg nga comprendre ko, ñoom loolu lañ lay forcer yow pour nga comprendre ko. Loolu moo bari suñu métier bi. Moo tax nag war nañu xoolaat ba xam est-ce que ay organe de presse ñooy joxe yu mel noonu, kenn nit moo koy posté ci Xam wala ci Facebook am, benn politicien la, mais ku mu mën di doon, war nga joxe ay exemple, war nga ñëw indi ay preuve ci li nga wax ba xam am na wala amul. Mais warut a yomb à un point boo xamante ni bi dañuy ñëwoon ministre bi def na nii ak lii ak lii, te mu jëm ci li nga xam ni mooy gafaka bi doxal Sénégal. Loolu waruñu ko bàyyi muy jàll.
Beneen point aussi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Conseil des collectivités territoriales. En tout cas ba léegi ñoom ñu ngi daal di sàkku ci seen ay salaire ak indemnité, donte kër googee tas nañ ko ñoom.